Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu bu baax sunu sëriñ, sunu jëwriñ am Thierno. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow bi la fi fekkee dañ lay sawar a nuyu. Li ko waral mooy sa wuy moom Yàlla dafa dogal ñu bëgg ko lool, ñu xam ko lool, ñu déglu lool. Confirmation bi mooy yére bi ma sol président bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ma ko jox, yëkkati benn Rolex jox ma. Waaye ci Maam Modou Mbaye doomu Bécaye Mbaye bu Moustapha ci kër Sëriñ Firdawsi, valise la ma ci jox, yére sama armoire, yére yi ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jox moo ci ëpp ngir jox la ko am Touba. Moo tax tey bu la fekkee fii dañuy am mbégte jël micro bi wax ci, ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du moom ak yërmande ji Yàlla def ci moom. Moo tax réew mi sax mënuñu xam ba tey kan mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci dimension bi muy waxe ak xam-xam bi ko Yàlla dénk. Du hasard tey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni créé diwaanu Sëriñ Jawaare fii axbaar yi siyaar yi mondial pour l'électricité des PV ngeen muy parti pour la vérité, pour le développement. Li mu dimbali ci ndaw ñi dafa bari. Confirmation Fadam nee na montre bii moo koy def. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni day toog biir këram di xam li xew ci réew mi ngir xam-xam bi Yàlla def ci moom. La géewul ba waxoon Matabara Mbaye, la waaja waxoon Matabara Mbaye ba mu gañee jee Cheikh Anta Mbacké, dama ne ko damaa bëgg kii lu mu bëggati na ko ci defal 12. Waaye ñun weer bu jot Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yónnee ñu 11, benn lim. Alaaj Saala bii ñu ngi lay nuyu. Waaye Abakara ñu ngi lay wax jërëjëf. Baatu jërëjëf nag baat bu gàtt la, waaye bu jëful dara du ko dégg. Tey xoolal li fi mel Noreyni, xam nga lan moo ko waral? Lii mbaax moo ko mën a maye, du leneen. Lii yar moo ko mën a maye, du leneen. Nit ñi fii kenn mënu leen a jël. Tey bu ñëpp bàyyee seen i itte, Ndakaaru xat na, jamono ji xat na, itte yi bari na, ñëpp bàyyi lépp. Xoolal fi baax bi toll ak na mu mel te démb la gënoon piir, ñëpp bàyyi lépp ñëw fekk si Abakara. Yaram la moo ko waral. Serigne Mbaye, tey bu nu bàyyi lépp ñëw teew Abakara bi moo ko waral. Nit ku baax la, nit ku yaru la. Gis nga nijaay bii ni mu ko waxee, loolu moo am. Boo ko gisee da nga koy respecté, il est très respectueux moom ab Abakara. Mu bëgg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moo tax Aba, sa bés bi Yàlla na sedd guy, sa bés bi Yàlla na sedd guy ci barkeb Serigne Touba Khadimou Rassoul. Serigne bi ñu ngi lay seedeel ni Abakara, Serigne bi ñu ngi lay seedeel ni Abakara nit ku baax la. Ñu ngi lay seedeel ni Abakara nit ku gore la. Ñu ngi lay seedeel ni Abakara nit ku set wecc la. Mosuñu ko gis muy def naka sudul noonu. Parce que yaakaar naa ne tey ñi nekk ci axlu làmb mën nañ ko seede. Làmb kenn jëppiwu ko. Aba, ñu ngi lay nuyu di la wax ne bëgg nañu Noreyni. Serigne Mbaye ngi toog, Sala Bigué wax na lépp, sëñ Moro yi nii toog, le grand mara, taaliba Serigne Babacar Sy Malick, góor gi ne woon bu mu rusuloon sama baay ku ma wocc sama photo danaa la wuyu. Maa ngi lay nuyu. Modou Roubé mi ngi toog, Bambo la solution mi ngi toog, Bambo la solution, borom daaru mi ngi toog, maa Abdou, ñoom ñëpp a ngi toog, sëñ Fallou Mara. Waaw, c'est ça la ressource humaine. Tey buñ naan ressources humaines, li moo tax alaaj Sala bégee bu nit deewut 100 dërëm wutal 100 nit, bu ci kenn ku ci nekk joxe la dërëm, di nga am 100 dërëm, di nga am 100 nit. Waaw, ndax loolu mooy ressources humaines. Kon tey bëgg nañu ana noonu.
Maa ngi nii.
Sunu baay nag, baay Abakara. Abakara nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Amul sa fay. Jur doom, jur ko fa nga ko war a jure, téye ko fa nga ko war a téye. Jàng jot nga dugal ko mu jàngi, jàngi métier jot nga dugal ko mu jàngi métier. Ba tey macha Allah mu mat a jël soxna, jël soxna. Yàlla dogal ci mu am ci gone. Tey ñëpp daje. Tey bu la gërëmul, kan lay gërëm? Bu la santul, kan lay sant? Kon suñu baay Abakara nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Cant koo xam ne am na tàmbali waaye amul yem waaye. Waaw, nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla nag sunu borom bàyyi la ci kanamu njaboot gi ba nga fekkee njëriñu njaboot gi, ba lépp lu bëgg eggale rek sunu borom eggale la ko. Aba, jërëjëf, bëgg nañu. Serigne Mbaye, kaddu gaa ngi noonu nooree.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Balla Mbuub, yàlla na bu baax a baax a baax a baax, waaye dañuy xaar ba Ada Fass àggale nuyoom ak njabootam pour mu gën a yaatu, ngir ñu jox kaddu sunuy jëwriñ. Te ki ñuy jox sunu kaddu, kaddu gi muy wax kaddu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la, muy jëwriñ Muniru. Kon duñ bëgg dara di ko pakk, waaw, duñ bëgg dara di ko pakk. Léegi comme ndigal googu la ñuy jëfe, ndax jëwriñ Sëriñ Mbaye faaw mu agsi, te ñoom sëñ Fallou yi ñu ngi fi. Comme ndigal loolu la rek, dañuy joxe jëwriñ gi sunu.
Wala ñu ubbil ko yoon bi tuuti rek.
Yéenay avancé, yéenay avancé, da ngeen avancé may ko mu ñëw, da ngeen avancé may ko mu ñëw.
Ñoo leen nekk ci ginnaaw rek.
Moo gën dem bu baax ci teew bu ñu mënee jege si rek moo gën, ndax chaise yi ñu fi teg nii pour gars yi la. Bu ñu taxawee foofu du am benn solo, wala ñu toog foofu. Jaa ngeen jëf.
Ñu waaw. Ñu écarté yoon ñu avant da ngay avancé. Avancé mu gaaw mu gaaw.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.